Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ku ne xam ne suñu nit la, mu nekk ku yaru, nekk ku baax, nekk ku am diine, am yëg-yëg tamit ci doomu aadama yi. Moo waral tamit aussi bisam bi lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi, ñoo xam ne ñu ñoo am bés. Bés bi Modou Anta moom suñu bés la ñuy ñëpp. Te lu may wax tout le temps rek, ñun ak yéen ñoo far, ñun ak journaliste ñoo ànd. Mënuñu dem bàyyi leen, mais ñeen tam mënoo leen dem bàyyi ñu. C'est la famille, ñëpp benn lañ. Mi Lamine, mi yow, ñu fi nekk ñëpp. Yàlla def na vraiment ñu nekk ay frères. Waaw, lépp rafet. Kon jàmm ci lépp xaj. Waaw, loolu moo war a suñu
Loolu moo tax nga def lii nga def tey. Mais tey Eumeu nag doo dem tamit te laaj ñu la, parce que olof a ko wax lu def waxu Lamine Seck lu ay di njàmbat.
Mais moom dafa nëbbatu temps yi balaa ñuy li def di waxu, moom dafa nëbbatu.
Waaw, nëbbatu, waaw, Nga dëgg.
Ba léegi.
Waaw, dafa nëbbatu de.
Kenn gisatu la fenn. Lu xew?
Waaw, non, du dara, du dul nekk suñu ruk rek di liggéey, di waajal. Waaw, loolu la rek. Waaw, mais du leneen.
Looy waajal?
Non, di waajal saison ko, saison bi tijji na rek, di préparer pour bégal fans ak supporters yi. Waaw.
War nañ ci yow ba ñu ne sa combat ak Balla Gaye presque ficelé, ndax loolu da nga koy dëggal? Parce que gis nañ promoteur bi Baye Ndiaye.
Waa, gars yi ñu ngi koy dox, gars yi ñu ngi koy dox rek, mais kon lu may wax rek, làmb moom du ëmb day xëy wasin. Waaw, lu jot yomb, bu waree taxaw rek dina taxaw.
Mais yow joxe nga sa accord yow?
Waaw, non, ñu amuñu problème. Amuñu benn problème, non, amuñu benn problème. Ñuy waxtaan ak staff bi buñ dégg, non, amuñu benn problème.
Waxtaan nga ak Baye Ndiaye?
Waaw, ñuy waxtaan ak Baye Ndiaye, ñuy waxtaan ak Makan, ñuy waxtaan ak ñëpp.
Ok, pour Balla?
Waaw, non, combat bu mu kii rek, buñ gars yi dégg ak sama fans rek, samay staff rek, amuñu problème, amuñu problème boobu.
Am na aussi ñu wax sa diggante ak Alioune Seye numéro 2 parce que.
Waaw, foofu tamit coow la bari na.
Cercle VIP yi ku mel ni Eumeu Sène war na ko may loxo mu dugg ci parce que dafa nekk ci ay dynamique de victoire, loolu aussi lan la.
Waaw, promoteur yi moom ñuy dox suma combat, mais incha allah si kàttanu Yàlla muy ñaari camp yëpp ah ñuy dox suma combat, mais ku ci dégg ak suma staff rek, waaw, man demal bëri ji laa am, ma dem bëri ji.
Mais dafa mel Eumeu Sène bëri ak Balla Gaye moo gënal.
Non, amul, non, ku ci ñëw rek, ku ci ñëw rek.
Bu Alioune Seye Bu Alioune Seye ñëwee nga jël?
Combat bu combat war a taxaw rek. Non, bu gars yi déggoo sumay staff rek. Waaw.
Mais waaw, allez-y.
Ñëpp xam nañ ni bërekat nga war a ko. Alioune Seye numéro 2 nee na buy bëri ak yow ci bëri la lay def.
Waaw, xam nga mooy lu ma wax rek, làmb moom ku ci nekk waxu mbër la rek. Dañ koy jàppee nag ku ci nekk war nga mën a wax sa xalaatam benn problème. Mais maa ngi profité tamit aussi ci occasion bi di féliciter suma rak.
Waaw,
Waaw, suma rak, suma xarit, sama doomu nday muy Reug Reug,
c'est vrai.
Omar Kane.
Omar Kane Reug Reug. Vraiment am nañ contentement boo xam ni am na fu mu commencé mais amul fu mu jeexee. Maa ngi wax ci turu champion yëpp, ci turu lutteur yëpp, sportif yëpp, que ni kontaan nañ ci moom. Ndam li yemul sax Sénégal mais dafa sigil Afrique yëpp. Kon Reug Reug, man sa rakk, sa xarit, maa ngi lay ñaanal yàlla na la victoire bi jik ak suñu yeneen frères yi war a dem tamit représenter drapeau Sénégal. Waaw, am nañ contentement bu rëy.
Mais
Démb nag
Mais Eumeu dem
ama bu yoon
ku bëggoon dem teeru ah.
mënoo koo dem.
lan moo tax vraiment mënatu nekk ah du dugg géejuwaay rek
Leader baa ngi nii.
Waaw, def ko yoonu tool.
ko yoonu tool.
Non, sa waay.
Xanaa Géejawaay daa neex.
Mais ama mënu fi nekk di dugg géejuwaay rek wala ñeneen nekk ñu.
Géejawaay daa neex xanaa. Ah ama.
Non, du loolu, dafa nekk loo xam ne xëy amateurs yi bëgg nañ ko, xam nga.
Ah, doy na waar de.
Waaw.
Ñëpp bëgg nañ te gis nañ tamit aussi moo nekk loo xam ne nii maanaam kenn mënu moytu sa morom. Waaw, dafa non, kenn mënu moytu sa morom, dafa nekk loo xam ne vraiment combat la bu ñëpp soxla, mu nekk combat choc, combat boo xam ni combat la bu àdduna bi yëpp di xaar.
Yaag moom.
Mais sa diggante Balla la woon, est-ce que woon la woon, est-ce que woon niwul?
Toujours loolu la rek quoi. Mais amuñu ah.
Waaw, Balla daa mel ni soppeeku. Balla léegi ñeme na dini.
Daa décidé de. Balla Gaye, beneen Balla Gaye la ñu gis.
Waaw.
Ñeme na dini. Ñeme na contact bi.
Non, champion yàgg naa ko wax, soo xool sama émission yu bëri am naa ko champion nga, xam nga yoon bi.
Ñeme na suuf.
Kon Mike Tyson mi am ay 58 ans, waaw, ñëw tenir booy ba am 27 ans, tenir bu metti.
50 quelque années.
Kon sport liggéey rek la laaj, lamb amul secret, sport amul secret, liggéey la.
Hygiène de vie daal.
Waaw, gis nañ ko mu ngi liggéey liggéey bu mucc ay bu baax, neex.
Mais loo ci ree?
Waaw, mais ah
Noo ko gisee? Noo ko gisee?
Loo ree ci liggéey bi?
non, man dama tàmm di wax, man nii laa mel déjà.
Ah.
Mais noo ko gisee, noo ko gisee?
Non, gis naa mi ngi ci état de forme.
Ah, liggéeyu Balla loo ko gisee?
Balla Gaye, non, mi ngi ci état de forme bu yéeme, macha allah.
Waaw. État de forme bi nekk baax na nii.
Non, nice nice, waaw.
Ah.
Waaw, lu ñu dem séntu ci moom pour mu kii ko, gis nañ ni daal fan yi gis nañ ni bëgg na affaire yi quoi, mi ngi job bu baax, bëgg na ko, waaw, mu ngi koy liggéey.
Ah. Bëgg naa affaire yi léegi daal. Mais combat royal bi nag ëmma.
Waaw, foog mu wax ci parce que mook
Parce que nag
Da ñàkk Siteu Modou.
Siteu ñoo bokk saal bu ñuy
entraîné ca def live xaw ma def sport.
Waaw, combat royal bi ñu def lu dul promoteur bi ko tëggee, ñu ñëpp ñu jugandoo rek jàppandoo ci ñaanal ko mu réussir ci combat am, ci événement bi. Waaye nekk na combat boo xam tamit aussi combat bu neex la. Siteu ku gëm lu muy wax la, champion la. Waaw, te mbër bu looloo màgg daan bu ko kenn xeeb.
Mbër bu loloo nee na mbër bu
Waaw, mais tamit aussi Modou Lo nekk na champion, mbër mu naqaree bëreel, te tamit aussi champion la. Man mi mu daan rek déjà loolu jël ci man roi bi, da ngay xam ne kii champion la.
ay sens su Siteu fan la nekk
Ah, sans Siteu.
fan la ci xeex bi, ci bëri bi?
Non, ci xeex bi ak ci bëri bi, honnêtement. Gars yi bëri na ñu ngi wax, mais mii xëy na xamuñu ko bu baax. Mais champion la, ku am kàttan la.
Siteu.
Waaye si néewul doole te mën na bëre. Waaye te mbër dafay am changement bu gaaw ci 2 mois, un mois. Mi ngi si lu comme di nëbbatu di entraîner, champion la. Waaw, boo gars yi xeebal, non.
Koŋ bi mu ne da koy koŋ Modou nag.
Non, te tamit dafa màgg.
Mais communication bi Siteu sañ-sañ boobu muy waxe dafa Moodu jàpp ne moom du Boy Niang te du Ama, ne ko li nga yor bu ma boo ko bëggee te damay dagg sa loxo, sañ-sañ boobu si tey waxe.
Siteu màgg na. Waaw, mais ngëm-ngëm boobu bu ko amul ñun jarutul kon muy nekk mbër. C'est normal. Mooy xale. Dafa war a mën a dëgg loolu muy gëm-gëmam lay wax. Xëy na di nga des fois mbër dina wax wala sportif di wax. État de forme mun na ko pousser, tàngoor mu ko pousser. Voilà, muy maanaam voilà exact la waa muy wax.
Mu say.
Mais Siteu koo xool xam ne ku yar la, ko bien la, nit ko baax la.
Mais loo koy maytuloo ci combat bi?
Ah non, amul leen lu mu ko moytu la parce que champion la.
Loo koy maytuloo ci
Mais tamit mi ngi bëre le grand champion. Modou Lo champion la. Soo xoolee dernier combat yi lu mu def moo lay wan ni ku ba pare boo xoolee yaram bi, xool physiquement nga xool ko, da nga xam ni ku gëm entraînement la, ku bàyyeekuwul la tamit aussi. Waaw, combat de combat bi neex na, mais ñu ngi ñaan jàmm, Sénégal ay gagné.
Le favori du combat
Waaw. Non, favori bi mën nañu wax ni Modou Lo mooy favori, mais taxul mu daana aussi. Waaw, ndam moom yi fi yàlla suñu borom la, mooy xool ko neex mu jox ko ko. Lu mu wax tout le temps rek, di nga daan mbër deful yàlla lu tax yàlla suñu borom xañ ko ndam, mais ki daan tamit deful yàlla lu tax yàlla suñu borom may ko ndam. Ndam yëfu yàlla suñu borom la, mais l'essentiel bi daan na nga entraîné ba boo tëddee bu nax sa bopp, xamal yow liggéey nga. Supporters yi tamit aussi ak amateurs yi Sénégal sax ñoo bëgg jàmbaar. Boo ñëw yàlla defee jàmm rek ñu feex, yàlla may ñu temps bi rek dina ñëw incha allah. Ok gars yi, ayca.
daan ci yow.
Mais nag liiru
Liiru, waaw.
MMA?
MMA bi liiru war a def, waaw, mais na ko Sénégal yëpp ñaanal, parce que liiru tamit aussi grand champion la.
Est-ce que am nga ci yaakaar ci Lirou Diane?
Ci liiru, waaw.
Man li ma gëm,
Am nga yaakaar ci Lirou Diane?
Woon leen ma liiru.
man li ma gëm mooy liiru day gagné.
Liiru day gañe.
Fan nga ko teg?
Day gagné, waaw.
Parce que gis naa la ngay lamb cuir si sànq, loo daj?
Ah
Cuisse yi gis naa nga koy làmb.
Waa sànq sànq ba ma lambee tànk liiru yi, gis naa lu liiru testé naa ko, mais xam naa ne tànk liiru yi tànk guy yëg diin la.
Ah, tànk ku yëg din.
Waaw, parce que man entraînement kenn mënu ma ci nax.
Ah, liiroo ngoog de.
Eh, liiroo ngo
Bala koy entraîné, bala koy entraîné.
Balaa ko yor de.
ma ne entraînement kenn mënu ma ci nax.
Waaw.
Liiru mi ngi comédie nii, mais combat bi da ko fonk. Encaissé na ay coup ba pare, te coup ku ko mën a encaissé taxaw riposté ko, doo ragal te ku ñeme nga.
Waaw.
Gis naa ko mu xeex ak moom xeex boo xam ne jël coup weccoog mu ay coup ba pare ñëwaat ci biir di xeex di xeex di xeex di xeex ba combat bi jeex. Kon liir bu dëggalee boppam ci combat, te gëm naa day dëggal boppam, gëm naa day am dara.
Mais ama weq bu jógee nag, est-ce que liiru mën naa weq?
Non, te ji nga nit su entraîné dëgg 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 boobu mel ni war a mel, dafa war a jeex. Mais bëtu looy yi l'œil de tigre dafa war a fekk te boo xoolee xam Mais ah le grand champion yi
Sumil sumil ñu xool. Sumil ñu xool. Ana bët yi. Macky nelaw la de. Li Macky nelaw la de.
Waaw, kon jël ko ngir Yàlla, yow yaa baax, yow ku baax nga.
génn guma géej. Non, génn guma géej waay.
Waaw, ku baax nga.
Ah, génn ah
Géej bés bu jël Alioune Seye doon
ba ci Mohamed bu ndaw bàyyi ko ma de, bàyyi ko ma de.
nga ne sa xel ci Mohamed bu ndaw ba léegi, sa xel ci Mohamed bu ndaw ba léegi.
Waaw, non, ci Mohamed bu ndaw moom laay ciblé, ci moom laay ciblé, moom
Waaw, non, Mohamed bu ndaw waxin la, cax la. Loolu Mohamed bu ndaw nga ma wax. Loolu soo ma ko waxee am na foo bëgg a jëm.
laay ciblé.
Dégg nga, Mohamed bu ndaw su ko waxee loolu cax la.
Ah,
Am na fu bëgg a jëm.
Cax la.
Ah, est-ce que bëggul bàyyi Mohamed?
sama gaañ nga ne
Ku ne sa xel foofu ba léegi. Ah, sa xel foofu ba léegi. Yow maa ngi wax Alioune Seye nga ma.
ñeme nga ko,
Ah, liiroo ngay jooy.
ma ne ñeme nga ko, damay laaj ñeme nga combat, ñeme nga combat,
Liiru xanaa da ngaa ragal ëmb. Bakkan sa loxo da wàcc.
Waaye lu ma ciy ragal man aw ma lu may ragal, aw ma lu may tiit. Ndax ki ma waaye lu ma ciy ragal mi ngi liggéey guddeeg bëccëg.
ñeme nga maag waaj, ñeme nga ci.
Bàyyi Mohamed la bëgg de.
Te gaynde mer la fanaanoo.
Non, dama lay laaj, da ngay dëggal sa bopp wala dëggal sa bopp?
Waaye lan mooy dañuy dëgg suuf, ñun doon ragal géej waaye ragal dëkk fa.
Ah, mais dafa am benn vidéo bu ma gis, mais lañ ca wax man dafa ma jaaxal.
Waaye man Alioune Seye laa bëggoon nga jël ko. Waaw, muy lan laa wax ci yow?
Ah waaw,
Loo dégg rek man la. Loo dégg rek man la.
lii saa ko indi ba def naa suñu combat nga taxaw.
Waaye non, non, du ma ak yow. Du ma ak yow, sama waay nga.
Non, su ma la raté ba pare.
Danga maa waxal lu baax léegi.
Non, defal naag, defal naag, yow sama gars yi, yaa ngi dégg, dama bëgg su ma roñaatee tuuti.
Danga maa waxal lu baax. Voilà, lu yàgg du tey. Lu yàgg la. Waaw.
Est-ce que du ma la ciblé maa ngi 10 journée maa ngi
Sibile ama sa xel mi, sa xel yow kon ba léegi mi ngi xalaat nga yow daanaat géej way mbër yow. Ah, yow sa xel billaahi gisuma lool.
ah, yow gisoo lool? Ah,
Barke Sëriñ Bamba. Loo gis, loo gis. Ba su boobaa moom damay miirax sama bopp.
jox naa la rendez-vous, bis bu taxee maa la jox rendez-vous.
Ah, ëmb tëkku na la de.
Nee na soxna si nee na dañoo fatoo ak moom.